Asalaamaaleykum mbokkum internet yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di am mbégte ak contentement bu bëree bëri jàkkaarloog yéen. Gars yi ñu ngi doon wax ani Aba le vrai, ah, ani Momo borom wéeruwaay. Ah, vraiment li waraloon li nga xamante ne benn stand by, maanaam jafe-jafe bi nga xamante ne moom moo amoon si réew mi, te jafe-jafe bu amee si réew war ñoo def émission, dañoo war a ànd ak askan bi si naqar boobu ñoo xamante ne moom la ñu nekkoon. Gannaaw bañ jullee si yonent bi, sant bu baax a baax ba nga xamante ne jàmm dellu si na si mim réew, di ñaan Yàlla, Yàlla na jàmm sax, Yàlla na jàmm continuer bu baax a baax. Moo tax ñu dellu si waat seen émission bi nga xamante ne moom mooy Tabouret des Stars, di seeti ay ndaanaan, di génnee ay artistes yoo xamante ne dañoo làqatu bañ a feeñ, waaye man Aba le vrai maa leen di génnee. Ah, waaye tey maa ngi fii fi nga xamante ne moom mooy Zac Mbao, seet si fii fi nga xamante ni mooy benn artiste bu doy waar, ñu naan ko Momo, Momadou. Ah waaw, Momadou di ndaanaan bu baax a baax, yor benn label mu tudd Zigzag. Ah, artiste bu doy waar laa leen di indil tey jii. Xam naa ne namoon ngeen ñu, waaye tey ki ma indi ku yéeme, kii dafa complet ci artiste. Ma bàyyi ko mu nuyu ak mbokku internet yi. Moom maa ngi lay siyaar.
Waaw, maa ngi delloo ziar bu baax Aba, di rafetlu vraiment seen teewaay fii ci Zac Mbao, donc particulièrement ci label de production Zigzag. Voilà, donc di leen jaajëfal bu baax daal, voilà.
Waaw, ñu am mbégte bu baax jàkkaar ak yow, waaye tey jii ba ma bëggoon booy nuyoo ak ñiy seetaan émission bi nga xamante moom mooy Tabouret des Stars, kan mooy Momo ak lan mooy Zigzag?
Waaw, di profité waale aussi, di nuyuwaale internautes yëpp yi nga xam ne dinañ seetaan émission bi, di wax ne daal Zigzag donc benn label de production audiovisuelle la. Donc ñu ngi ko sas ci année 2020 bi. Ah, ci année 2020 bi réellement la tàmbalee activité am. Donc Zigzag, boo xoolee moo yu ko formé, c'est juste Zig comme musique, parce que musique fa la lépp dooree. Maanaam boo xoolee ñun suñuy activité yamul juste ci par exemple enregistrement audio et autres, mais maanaam dañuy extrapoler tuuti, dem ci multimédia, dem ci événementiel. Donc yor équipe bu dynamique daal boo xam ne vraiment tout ce qui est audio ak vidéo ñoom dinañ ko gérer. Mais boo xoolee lépp ci Zik musique la sasoo, donc loolu moo waral Zig bi. Mais Zac bi, c'est tout juste la localité, maanaam Zac Mbao fu studio bi nekk actuellement, donc moom mooy Zac Mbao, donc d'où le nom de Zigzag, voilà.
Te instant bi, est-ce que mën nga ñëw dëkk wax tuuti kan mooy ndaanaan bii nii?
Non, bon, en réalité waaw, man de dama nekk benn ndaw boo xam ne donc yàgg ci art bi, parce que man mën naa wax ba may def ba may musigantu, je dirais musigantu, donc boobu boy bu ndaw laa. Donc je dirais que sax ay collège laa nekkoon, ah, collège daal newoon, donc di woyantu, di dem ay groupe et cetera, xam nga, temps boy. Mais en réalité lu animé woon sentiment boobu noonu mooy dañu mës a bëgg, dañ bëgg mës a bëgg musique. Donc boo xoolee loolu moo ñu poussé un peu. Donc au fur et à mesure ñuy avancé, ma intégré ay crew de rap donc à Dakar, parce que maa ngi dëkkoon aussi Médina Gueule Tapée, donc fa laa juddoo et autres. Par la suite laa ñëw Zac Mbao. Donc vers les années 2010 laa doog a ñëw Zac Mbao daal. Donc voilà, fa laa doon, mi ngi noonu donc.
Léegi nag ma bëggoon tey jii nii, gannaaw ba nga waxee yow yaay kan, nga jël sa li nga xamante ne mooy sa guitare gi, daal di nuyoo mbokkum internet yi nga xam ne ñooy faral di bàyyi xel suñu émission bi di Tabouret des Stars. Ma daal di koy jox waa diaspora bi yëpp yemaan ayca gars yi nañ ko dégg nag ak a doy waar.
Yow ba ma la njëkk a gis laa dof ci yow, xel mi jaxasoo, xaw ma fu ma ne. Ci laa jege si wee, laaj la sa xol, nga daal di may xool, may ma ci sare ci nga ma wóoloo, dénk ma sa àdduna, ñu daal di booloo, fas yéene ànd bokk jëmukaay. Fonk ma, di ma toppatoo, suturaal nga ma ci néegu sëy, jonga ma sama pili for, namatuma keneen ku dul yow. Kaay, xaw ma fu may jàllatee ku mel ni yow waay. Saa yoo ma rombatee, may ma ci sëre. Jongoma, eh jongoma, jongoma, kaay fii, jongoma, jongoma, eh jongoma, jongoma, kaay fii, jongoma, jongoma, eh jongoma, jongoma, ñëwal, jongoma, jongoma, eh jongoma.
Jongoma kaay fii, jongoma yow soxna si, li nga doxe saf na ma, sa xeetu cas rek ak jongoma Tamba Dakar jaagar jaagari saf nga sap bari ca kaas ëpp na ayo lele lele maa ngi dund aljana ci say wet saa su ne ay feem yu bees su ngeen ci jàppul man dinaa dee.
Non, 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 macha Allah, lii dafa extraordinaire. Mais quelle voix, quelle voix laay wax quoi, voilà, vraiment quelle voix. Mais nan nga travailler tey jii nii sa voix ba mu extraordinaire nii quoi? Fa am benn cas bu doy waar quoi, xam nga dafa rare, dafa rare si voix nii quoi, xam nga mu tolloo xam nga ak guitare bi nii, c'est extraordinaire. Nan nga def ba gagné ko quoi?
Waaw, c'est que nag boo leen koy expliquer fii moom, xam naa di ngeen ne moom loolu doy na waar. En réalité musuma bokk par exemple ci famille waykat. Donc man sama famille kenn du way. Voilà, man aussi donc boo xoolee dama gën a may chance pour ma mën way. Déjà je vais parler de ma voix, mooy maanaam dama teel a intégré collectivité éducative. Donc ba ma nekk xale di am ay 18 ans yooyu noonu laa dem formation, maire bi moom ma fayaloon formation moniteur. Donc de temps en temps bu ma jàngee université ba am benn moment bi, damay dem defi ay activité, maanaam dem colonie de vacances, encadré booy. Léegi dama fa naan doomu nag ñoo xam ne dañu mën way. Man nag xam nga Yàlla dafa ma may maanaam je dirais imitateur laa quoi. Bu ma déggee benn par exemple nit buy way nii rek, déjà rek affaire bi neex ma, damay wayantu et cetera. Noonu laa def ba daal ba mën way. Man loolu laa mën a expliquer loolu daal. Quant à guitare bi moom, je pense que 2012 laa commencé jouer guitare. Donc waaw, yàggul ah. Université la woon ah. Donc toog nii, Yàlla may ma ma bokk ak chambre ak benn artiste bu mag aussi boo xam ne voilà da doon yor guitare di ko teg noonu rek. Saa su ma koy nag jàngal ma nag, ma naan ma non, lii doo ko gaaw a mun, affaire yooyu noonu. Mais par la suite laa jënd sama guitare, toog dugg YouTube, jàngal ko sama bopp. Donc man li may jouer nii, man maa ko jàngal sama bopp. Donc ak peut-être côtoyer yenn artistes yi aussi, bu ma xawee dégaamee som ñu tegaat ma ci axe, mais en réalité base bi lépp man maa ko jàngal sama bopp.
Mais est-ce que mun na ñëw ba nga dalee dugg ci musique ba tey, est-ce que def nga, jot nga def li nga xamante ne moom mooy yenn soirée wala spectacle nii?
Waaw, ba ma jotee dugg ci musique, déjà j'ai eu à participer à de nombreux concerts. Donc jotoon nañ bëggoon organiser concert mais antuwul. Léegi nag bon, daan naa aussi di dem ay yenn soirée, donc di jouer ay première partie comme ici à Tëngéej la Daaro. Donc di par exemple di jouer ay première partie Assane Ndiaye, Assane Ndiaye. Donc par exemple Assane Ndiaye mos naa jouer première partie, donc di def ay after work. Mais en certain moment nag, xam nga ak études yi, donc ñoo ma xawoon gàllankoor som ba pare. Donc loolu moo taxoon en réalité ma xaw a def benn stand-by. Donc ma ne xaaral ma jéem a maanaam jéem a dox jéego ci études yi. Bu ma demee ba am benn niveau bi, peut-être Yàlla may ma chance, incha Allah dinaa mën a tegwaat ci musique bi, parce que c'est quelque chose d'inné quoi, ci ñun la ne déjà, waaw.
Léegi ba nga dalee dugg ci musique ba tey, ñaata son nga jot a génnee tamit, ndax jot nga def clip tamit?
Waaw, ba ma duggee ci musique ba léegi nii, boo xoolee dama bind naa, j'ai un répertoire vraiment de plus de 25 sons yoo xam ne yàgg naa ko travailler, yàgg naa ko liggéey. Déjà je commence à les enregistrer. Am na benn boo xam ne ci fan yee laa ko génnee, donc ak sama gars yi nekk fii. Donc c'était un son boobu ne hip hop, Ñoo fi ne la tudd, Ñoo fi ne. Donc c'est un son hip hop ak artistes yu nekk ci label bi. Ñoom aussi ñu ngi préparé lu doy waar, incha Allah, parce que peut-être man da ngeen gis, mais am na ñoo xam ne yaakaar naa ne sax ñoom bu ñu ñëwee man di ngeen ma fàtte. Donc loolu la quoi. Léegi à part ça aussi am na beneen clip, bon, benn genre clip animé la rek, du clip réellement, boo xam ne def nañ ko ci manifestation yi boo mu commencé am ici au Sénégal quoi, mu tudd Suñu Sénégal lañ tuddee.
Sax ndax boobu jot naa si sax, maa ngi nuyuwaale Amir, mon ami, mon frère, moom moo ma jox sa vidéo boobu, moo ma booleeg yow, di gain bu cool ah. Mais tey jii nii mu ba ana ban son tey moo la lancé tey jii nii ba gars yi tey xam la, nga ñëwaat si tuuti, waaw, mayaat ñu si tuuti, ban son moo la lancé ba tey waa Zac Mbao ñëpp xam la?
Waaw, donc je dirais son bu tax man sama koñ ñu xam ma, son boobu noonu ça remonte d'un peu longtemps quoi. Son boo xam ne maa ngi ko defoon fii ak benn crew bu ñuy wax Skill Boys. Donc dañ ñëwoon nii rek nii au détour d'une conversation rek, ñu ne nañ def benn sound. Donc benn refrain boo xam ne refrain bi boo xoolee, xaw ma ndax wër na Dakar wala, mais je sais que daal wër na Tëngéej ba ñu bëri fa lañ ma commencé ràññee daal. Waaw, fa lañ ma commencé ràññee bu baax, parce que dama daan dem concert, concert bi bëri nit lool, mais son boobu noonu, refrain bi, gars yi ñoo ko doon way quoi. Donc fa lañ ma commencé di découvrir ndànk-ndànk. Donc voilà, te maa ngi xuus aussi ci yeneen projet. Boo xoolee son boobu ma lay wax nii sax, reprendre naa ko. Donc mi ngi fii ci machine bi, xam naa incha Allah dina yemb, waaw.
Dooraatal ma beneen affaire, ñu doog a développé waat tuuti.
Bon, Ah, man bon, man j'aime bien aussi les di reprendre ay sound jàmbur, ay cover. J'aime bien Fada Freddy. Timisul bay guddi yow, fàttalikul temps booy soo gisatul bay guddi yow, fàttalikul temps booy ñun ba ñu déggoon ne def nañ lu ne loola mbey asalow asabombe sal salato bal ba dem na kaw balaa ñu koy laal sama yaram daw na àdduna amul solo xoolal fii ñu jaar di fi jaar suuf si di lambi golo léeg-léeg damay toog di science boobu temps ak nu mu gaawee cey àdduna bant ak bant am na tukku su ngalam bant bale di ko ci xalam tampon guerrier sa yaram tërërë di fàtte jàng seen leçon ñibbisi paa bi tegal ci kaw waas ay ca ci biir terama la dox timis gone gile dër kiis da nga bëgg a tarxiis bàyyiwul mbedd mi dinga ci mësa am bis bi gone aw dëgër.
Waa diaspora bi laa ko may quoi, maa ngi koy jox Awalaay ah depuis États-Unis, maa ngi ko koy baaxee bu baax a baax. Xam naa ni sa xol dina sedd lool lool. Jëlal émission bii moom, xoolal yow laa ko may ah, ak waa gàll beeg ñëpp, waa Laayeen yi ñëpp, jox naa leen ko bu baax a baax. Mais tey ma ñëw ah, parce que voix bi nga yor nii am na benn artiste booy nirool, xam duma la ko wax de, xam naa ne xam nga ko bu baax, dafa lay jaxaseeg àdduna.
Waaw, on me dit souvent que dama niroog baat ak El Hadj Diouf. Donc El Hadj Diouf et bon, dañu bokk peut-être style musical bu ñuy woowee, mais aussi je l'écoute ah, j'écoute ses sons. C'est vrai que bon, bien vrai que xaw naa gëj a déglu tuuti ay kiiwam, mais album am, surtout premier album am bu mu génnee, oh, c'est un album boo xam ne ça m'a beaucoup plu, donc j'ai écouté. Mais Yàlla mooy def loolu ah. Te maa ngi koy woo ci featuring, maa ngi koy woo ci benn featuring. Bon, maa ngi ko doon jéem a jaar par l'intermédiaire d'un de ses proches. Fekkee ne dégg na ma, waaw, bëgg naa ñu def affaire bu nice parce que mbir mi ñoo ko bokk daal, waaw.
Mais tey ma ñëw ak artistes yi nga xamante ni ñu ngi fii ci Sénégal, est-ce que yaa ngi am ak link ak ñoom pour jéem a def benn affaire bu extraordinaire? Ndax bu ñu ne musique, war nañ mën a booloo def benn affaire bu extraordinaire. Yow jeune nga, tey def nga benn affaire bu extraordinaire, teg ko fii nii, noo ko tuddee tey Zig. Waaw, mu doy waar. Kon tey yaa ngi jël ay nouveau, ay jeunes ñi nga xam dañoo bëgg a art, bëgg a développer ci art, bëgg a génne li nga xamante moo nekk ci ñoom. Yow un jeune nga ñëw di ko bokk ak ñoom. Kon tey yow artistes yi nekk ci kaw, est-ce que pare nga pour nekk ak ñoom dóor benn affaire bu extraordinaire?
Waaw, it's all about music ah, parce que boo xoolee musique balaa dara partage la ah, partage la. Man maa ngi nii par exemple, man nayuma ci partager lu ma Yàlla may as tuut. Tey ji boo xoolee sax dina am ay nit ñoo xam dañuy ñëw fii ci studio bi di prise, mais lu ci bëri sama baat day nekk ci seen i sound wala man ma ciy nekk, te pourtant ñoom dañuy ñëw prise, seen xaalis dañu fay. Moo ne waxoon ma ne non, du ma ci bokk. Mais léegi par rapport ak artistes yi, j'en connais quelques-uns, mais musuma leen woo ci featuring en fait. Musuma dox jéego boobu noonu, musuma dox pas boobu noonu pour aller vers eux. Mais xam naa ne peut-être Yàlla moo ko tuddagul rek, mais bis bu ko Yàlla tuddee, incha Allah, maanaam feeling la, musique affaire de feeling la quoi. Boobaa am na lu muy demee, ñoom ñooy ñëw wala man maay dem ci ñoom. Te loolu xam naa ne du ma ko bañ, dinaa dem ba ci ñoom, parce que bu dul dara nee nañ ku la jiitu ci nekk moo la mën a wax fan la lam bi féete. Donc du ma rëy pour loolu quoi. Ba pare damay jàpp ne xaw ma dara, donc mën nañ ma yokk lu bari daal, mu ngi noonu.
Ok, daanaka lu ñu dese bëreetul, mais tey ñu ñëw si sa carrière, ana lan ngay pare tey jii nii?
Donc actuellement maa ngi nii di job, di préparer déjà benn album, mais album bi balaa moo génn dina am ay sound yoo xam ne dinañ ko dóor, donc carrément def ci clip, maanaam mu doon genre fer de lance daal. Di peut-être mën nañu wax ne chaque trimestre dinañ dugal benn clip boo xam ne vraiment ay son yu doy waar yoo xam ne en équipe lañ ko joobee et tout. Bu ñu paree ci loolu ba peut-être nit ñi commencé di miin, après là dinañ doog a songu ce qu'on appelle un projet d'album. Bu ko defee, voilà, du bett kenn daal, voilà.
Kon loolu daal lépp si Zigzag bi lay kiiwaat lay ngay nga siy àndal quoi. Waaw, tey jii ak yenn jeunes yi nga xamante ne tey bu ñu déggee message bi, est-ce que pare ngeen pour accueillir ñu ñëw dugg si fépp fu ñu mënti nekk si Sénégal?
Bien sûr, bien sûr. Loolu moom man loolu laa bëgg sax en réalité, loolu laa bëgg, parce que boo xoolee fii sax, d'habitude boo fi ñëwee par exemple gis ñuy job, da ngay gis maanaam salle bi maanaam day fees dell. Bañuma ko, am na ñoo xam ne peut-être ils sont stricts par rapport à ça.
Peut-être bu fekkee dafa am artiste boo xam dafa bëgg a ñëw job projet am et tout, génn avec quiétude, mën na ñëw, ñu xaalal ko, taalal ko clim, ah, jox ko ay ingénieur de son yu calé, ah, jox ko café mu naan, mu professionnel, mu nice. Mais non, waaye non, yéen a baax, yéen a baax rek, macha Allah quoi. Donc bu fekkee ne aussi dafa am ay artistes yoo xam ne dañu bëgg vraiment produire dans le milieu musical, nous sommes là à bras ouverts, on les accueille vraiment à bras ouverts. Bu ñëwee dinañ fekk ay compétences yoo xam ne du ma ne am na amul Sénégal, mais bëriwu fi daal. Waaw, parce que façon bu ñuy joobee, peut-être ñu ñëw fii rek, ñu ko mën a ñuy faral di egsi fii, ñoo koy mën a xam daal. Waaw, loolu.
Ok, man balaa ñuy tëj, dina am benn morceau boo xamante dama bëgg nga ñu tëjee ko. Mooy yaa ngi woy foofu sànq ak benn femme noonu quoi, xaw ma sénégalais la, xaw ma na nasaraan, mais boobu laa bëgg ñu tëjee ko quoi. Mais boobu tam morceau boobu dafa doy waar, cof si tuuti quoi, après nga tàggatoo.
C'est que nag problème bi mooy morceau boobu démb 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 lañ ko bindee. Kon en réalité maîtriser wu ma texte bi. Ba ma koy prise sax, dama sama téléphone laa jël def nii, mais peut-être mën naa ko.
Kon nga may ma jong, waaw.
Waaw, wala waaw, pourquoi pas ba teg ko ci machine bi, waaw, benn moment rek.
En tout cas morceau bi c'est extraordinaire. Ah gars yi, ma bàyyi ngeen xool morceau boobu noonu. Ah, man daal fii Zigzag lu doy waar laa fi gis quoi, vraiment. Mais bu fekkee dafa xaw a yéex, mun nañ yeggali. Nañ yeggali mu le temps kenn ñëw, waaw, mu ñëw xool ko, mun na nekk. Léegi sa dernier mot la lay doon.
Waaw, déjà di remercier une personne spéciale boo xam ne vraiment ba ma Yàlla booleeg moom ba léegi regretté wu ma ko quoi. Donc muy Amir. Donc mu nekk nit koo xam ne ku baax la, ku mën lu muy def aussi. Te incha Allah pare leen ay produits am, parce que ñi ngi nekk di job loo xam ne lu am solo, lu du doy waar, loo xam ne vraiment bu génnee moom, je sais que maanaam les gens vont aimer quoi. Di ci profiter aussi di remercier waale sama équipe, donc à travers sama ingénieur de son bi, donc moom mooy responsable audio bi. Donc di dem ñoom ñuy def aussi liggéey bu mucc ayib. Donc am na ñoo xam ne fekkoo leen fi aussi, dañ nekk tournage.
Dooguma la sax, mais yow sa entourage, lu ma si jaaxal, ay jeunes rek laa fi, say morom, samay morom rek laa fi gis quoi.
Effectivement, man j'aime bien travailler avec les jeunes, bon, d'autant plus que man je suis jeune. Donc man je pense que lu ne ci boppu xale yi neewul ci mag yi. Du ma ne neewul ci mag yi sax, mais maanaam fraîcheur bu xale am, je pense que c'est très difficile pour nga gis ko ci mag quoi, parce que ñoom en réalité ils sont beaucoup plus aptes à capter. Te man dama bëgg bu may liggéey, may liggéey ak ñoo xam ne maanaam dañuy jugandoo ensemble quoi, pas lu pare, parce que am na ñoo xam ne lu pare lañ bëgg. Man j'aime pas ça. Dama bëgg maanaam bu may liggéey, ma liggéey ay jeunes yoo xam ne ñu mel ni man la. Donc je les prends pas comme des salariés, mais en réalité c'est des associés. Ëppale wu ma leen fii Zigzag. Bu ñu ma bëggoon dàq Zigzag, dañ may dàq, loolu sans problème. Donc loolu la, di leen remercier bu baax. Donc Puncho di du ma bu ma bu ma bu ma limee jum. Donc manager yi, parce que dafa am manager, am manager adjoint, di remercier ñëpp daal, Madiagne et tout. Bu ma limee rek damay juum quoi. Donc vraiment ñi ngi def liggéey bu am solo boo xam ne incha Allahu rabbi bu ci Yàlla àndee, Sénégal yëpp dinañ ci jot, waaw.
Kon gars yi, ah, seen émission bee nekkoon noonu, Tabouret des Stars. Gis ngeen ndaanaan bu ñu fi teg di doomu Zac Mbao di moo gis nga lim fi guitare tubaarkaala, mu woo ñëpp, ah, si li nga xamante ne moom mooy labelam bi di Zigzag. Ah, képp ku nekk si art, bëgg a wane sa bopp, moom ubbil na la bunt yi pour nga ñëw ngeen liggéey. Fa laay jaar, ah, di nuyu ki nga xamante ne mooy mon ami, mon frère, mon très cher, ñu naan ko Amir Gueye, sama artiste bi. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Tooñ nga ma nag, mais xoolal, baal naa la quoi, ñoo far. Di nuyu sama waa koñ, waa ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie yi, sama jigéen ñi, ñoom Ñang Mbaalo, ñoom Ndey Fama, ah, Ndey Fatou Séri, Oma Ndiaye, ah, Boga l'international alliance, waaw, Boga l'international, sama joueur bu ñaawul boobu noonu. Ah, maa ngi koy béggee lu bëri bëri depuis Italie. Yow bal boo dóoru baaxul, maa ngi lay béggee lu bëri bëri. Waa ñaari tali, Grand Dakar, Biscuiterie yi, bàyyi ma kenn, ku lim day juum nag. Ah, bii mooy doon nag sama dernière émission nag, parce que ñu ngi jëm si koor gi. Di leen joxaat dig daje ak affaire yeneen yu gën a doy waar si beneen anam kay. Ay sa sama gars yi, kontaan si yéen, jaajëf. Ay play son bi ma xool.
Tu es tout ce que j'aime, t'es mon presque tout. Sans toi, ma vie, c'est rien du tout. Je la sens cette mélo.
Eh moo may naa la boobi de.
Dansons l'amour, prends-moi dans tes bras. Vas-y doucement, ne me laisse plus tomber. T'es ma moitié, baby, je t'ai pardonné. Pour toi, j'ai tout mon temps, je veux que pour moi. Ça sert à rien de jouer, je sais que tu m'oublies pas. Eh, eh, oh, eh, oh, eh, oh, m'oublie pas. Eh, oh, eh, oh, eh, oh.
Mais c'est trop nice, Blaye.
Merci.
Déglu leen ko, moom mi ngi ñëw de, mi ngi ñëw de. Déggal, moom la de, wóor na Yàlla moom la.